Sëriñ bi ne ñu def ñaan, jàng Fatiha, jàng 10 Lixlaas ak benn, juróom ñaari Inna anzalnaahu, waaye tëje ko ñetti peru Salaatul Fatihi. Nee ñu yéene ko nag Imaam Siin, moo ñu daan teeru fii. Nee ñu daan bokk ak moom jotaay bi. Muy nit ku baax, nit ku sell. Nee nit ku bëgg lu baax, waaye ku mën a wax lu baax. Yal na Yàlla yeesal yërmandeem, amin. Ak mbooleem jullit yamu fa fekk ak ña ko fay fekk. Bismillah. Nee loolu moom la neex, la neex. Nee mbaax gu Wali di def, nee lépp day delluwaat ci moom. Nee ñu jox ko kàddu. Nee moom bi. Nee ñu dalal gan yi nag.
Rëkk te duñu rëkk, te mooy sunu porte-parole, di porte-parole kër gi. Lu nu xam mooma, lu nu am mooma, lu nu jariñ mooma. Ñu bàyyi ko kàddu gi rek mu jotali ñu ko ci ndigalu Basiru.
Mu mel ni mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, mboolem ñi fi rot si ak ñi am yéene ñëw te ak seeguñu. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, jotaay bi, yiw yi fi nekk yépp, Yàlla boole ñu ci barke sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu suñu sëriñ Idrissa Gaye mi nga xam ne fa tabarakallahu, àdduna ñëpp ko soxla, waaye mu jël tempsam ak léppam jagleel ko bis bii nga xam ne kóllëre rek moo tax mu def ko. Di nuyuwaale mboolem ñu ma àndal ñëpp, bokk ak ñun jataay bii. Waaye ci kàddu yooyu yëpp aussi, muy kàddu yoo xam ne kii di suñu kilifa, di suñu xalifa, di suñu mag, di suñu lépp, di Sëriñ Basiiru Jóob mii, ci kàddoom, ci turam lay waxee. Muy jëmm joo xam ne ñun mënuñu ko fay, dañu koy bàyyi Yàlla mu fayal ñu ko. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak sutura ak kaaraange, ndax ko am mag ju oyofe nii, baaxe nii, lewete nii, diis gann ci suuf te du ko wane benn yoon. Kon jataay boo nekk, il faut nga di ko ñaanal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu yokk ay mayam, yokk ay xéewalam. Idrissa wax na dëgg, lii bu amee moom la neex, waaye day fekk it moom itam muy doomu daara joo xam ne ci lii la mos di dund ba fii ñuy taxaw di wax ak yéen. Kon jotaay bi bu amee moom la, kon bu lëg lakkee aloom nañ ko gërëm a coy. Fa tabarakallah. Kon Sëriñ Basir, ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak kaaraange. Di ñaanal itam soxnaam si nga xam ne, wax dëgg Yàlla, li yëpp ci itteem la, ci njàmbaaram la, ci bëgg diineem la. Forme fii daayira boo xam ni bis bu Yàlla sàkk ñu ci nimmiku, nimmikonte, di waxtaane diine, di ko jëfe ak tariixa bi rek nag. Ci loolu mooy sabab bi nga xam ne nii ci la seete góor Yàlla yu baax yi nga xam ne mooy ñu mel ni sëñ Idrissa bii ak imaam Ousmane Gueye bii, fa tabarakallahu, nga xam ne at mu jot moo ñuy firil alxuraan, ku amul jot sax mu envoyé la ko par WhatsApp, fa tabarakallahu, ak imaam Sin bi nga xam ne moom itam bu teewoon fii ñëpp xam ne Wali Gueye rek la bëgg, moom it Wali Gueye Oustaz Sine rek la bëgg, fa tabarakallahu, ngir Yàlla, xam-xam ak diine ak tariixa bi, fa tabarakallahu. Loolu kon nekk na loo xam ne, fa tabarakallahu, dañ koy sant Yàlla, ndax tamit bu defoon leneen itam, ñu duñ ci mën dara, waaye lii la ko Yàlla xiir, boroom këram jàppale ko ci, ànd ak ay rakkam, imaam Alioune bii, fa tabarakallahu, ak mboolem njaboot gi yëpp, fa tabarakallahu. Xam naa du ma guddal, waaye di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci mbir mi, di sant yi dëkkandoo yi nga xam ne nii lépp lu xew ñu jóg, fa tabarakallahu, bàyyi seen itte. Wallahi al asim, bu doon ci suba la ba léegi dinañ ko ànd ak ñun ci teewaay bi, te duñ jóg benn yoon, duñu xàddi benn yoon. Kon mbokk yu mel noonu, ku leen am, di nga leen gërëm, di nga leen sant. Xam naa kon ma xamal ak yow xaw fi yemale kàddu gi, fa tabarakallah, lépp di kàddu cant rek.
Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, dolli ñu sutura ak kaaraange. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
لقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.